Cey. Waaw, sama gars yi, na ngeen def waaye ñu leen ziar.
Ñu delloo ziar.
Grand Youssou, baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu wér.
Jaajëf waay. Mais alors, mais lendemain victoire bi moom dafa mel ni ça se fait de li ndékki bi dafa mel ni ndékki lendemain victoire am.
Tey de moom lu gaa yi yeew nañu ku ñu toppal dara kontaan.
Affaire bi de comme mbàccum gerte laa la wax ni démb dóor yi.
Xaw ma bàccum gerte, xaw ma bàccum dugub de, waaye
Mais métti woon na quoi quand même.
Saf saf.
Mais gisoo fii nii Moustapha ah?
Moustapha Mbaye.
Waaw, moom laay wër quoi.
Ci gannaaw.
Ah ok, moo toog na leen.
Moo toog na leen.
Ah waay, xaaral ma gis ko ñëwaat ko ah. Sa waay moom mu ngi fële di bind de, xaw ma lu muy bind. Ma ne ko lendemain victoire ça se fait. Waaw, mais Moustapha.
Waaw.
Maa doon laaj gars yi léegi ñu ne ma yaa ngi nii di bind.
Kon da nga taal caméra bi nii.
Waaw.
Alaaji As, man dama nekkoon si liggéey.
Si loo nekk nii?
Waaye xam nga si kanam dama am benn suñu groupe WhatsApp.
Waaw.
Dañ si waroon waxtaan si par rapport ak politique gu Sénégal bi ni mu demee ak résultat élection yeeg yooyu.
Waaw.
Bon, dama doon jël ay points pour xam rek préparer waxtaan bi quoi.
Ok, man de loolu sax laa doon doyee quoi.
Ah ouais.
Mais sa waay, naka nga gisee démb dóor yi comme mbàccum gerte démb? Dóor yi dal na démb di Yewwi Askan Wi moom bu jekkoon du baale.
Macha Allah.
Ah.
Gis nga, kontaan naa ci nag parce que ñun lii rek moo taxoon ñuy wax.
Ndeysaan.
Te jeunesse bi, macha Allah. Du ma ne sax jeunesse bi kese, population Sénégal bi lay wax. Macha Allah, parce que nit ñi commencé nañ yeewu. Te ndeysaan bi yenn noonu yi doon wax naan Ousmane Sonko dafa nar a taal dëkk bi. Ousmane Sonko da leen tontu ne leen xel yi laay taal.
Dëgg la.
Xel yee tàq instant yi, Alaaji As. Lii c'est le début rek. Fi ñu war a jëm yëpp, non, révolution bi pareegul, lii commencement révolution bi la.
Waaw, naka nga gisee sanction bi ak jeunesse bi ni ñu engagé woon def le tout pour voter ba pare sanctionner parti au pouvoir bi? Loolu lan nga foog ne moom moo ko waral?
Waaw, parce que xam nga d'habitude sénégalais dafa daan gaaw a fàtte. Mais jeunesse bii nii dafa mel ni fàtteetuñu. Loolu tam internet lu mu si joué dafa bëri. En plus ça tombe bien, ma dafa tombe ma doon noté ay points. Gis nga, bu ñu fàtte ne booy jël nañ fi gaal bi, mbëkk géej bi, mu am plus de 500 morts. Macky Sall en tant que président lan la def? Juste benn tweet. Te pourtant Charlie Hebdo ba mu amee xaw ma six morts rek la woon xaw ma. Da ko jaral mu jël avion bi ñëw ba France, ñëw longook ñoom na ne je suis Charlie. Est-ce que comprendre sa dëkk nag plus de 500 jeunes dee ak jeunesse nu mu amee importance. Tubaab yi nii bu ñu amoon jeunesse kenn waxatu ko. Jeunesse nu mu amee importance si dëkk, plus de 500 personnes décédées si benn tweet la bind. Ñuy laaj Antoine Diome nombre bi, mu ne ñoom nekkuñu fi pour di compter ay nombre de victimes. Arrogance boobu. Loolu la booy seen booy jeune population bi fàttewuñ loolu. Looloo tax ñu sanctionné. Inondation bi. Sénégal ñëpp xam nañ mbënd mi nu mu mel. Surtout waa banlieue bi da nga leen di yërëm sax. Mbënd mi ñoom jéemuñu si dara te pourtant ak moo yomboon teel a lijjanti. Ay évacuation rek la laajoon. Nga jël ndox boobu yëpp versé ko géej, leneen sax mën nga ci récupérer pour liggéey affaire agriculture ak yooyu. Liñ ci mën a def si ndox boobu moo bëri. Mais dama sama yaram day daw moo daan gis ay nit yéeg ay gaal yu ndaw, ay magum jëmm.
Nekk ci biir.
Nekk ci biir ay gaal, ñii seen kër yi mënatuñ fa dëkk, dafa metti. Booy dañuy sanctionné. Événement mars yi 14 morts am na ci, te 14 morts yi ay balles réelles moo leen dal. Balles réelles yi fan la jóge? Ñun ñëpp xam nañ ko. Te homme de tenue bu jël balle réelle visé benn civil boo xam ne yorul arme, yorul dara. Li xewoon Parcelles Assainies, booy bi drapeau la yor. Gars yi tiiru ko bal. Kooku dañ ko bëggoon rey, rey nañ ko. Te ba léegi enquête yi mujjul fenn, 14 morts. Te ay xale rek. Xam nga nga jóge si loolu, xoola mbas mi. Mbas mi gestion bi ci gars yi def nu mu bonee. Mansour Faye plus de 1000 milliards, xaw ma 1000 milliards lañ ko jox xaw ma. Ñun te ba léegi daara leeru si. Loolu dafa metti waa askan bi, xam nga, ak yeneen ak yeneen. Instant yi daal jeunesse bi dañoo consciente. Te xam nga Mali dafa def révolution Mali, ñoom dañoo def coup d'état. Sénégal deful coup d'état, sanction la def. Waaw, loolu c'est très important. Loolu si loolu daal laa nekkoon nii, xam nga, doon pareeguma woon, mais bon, Mi ngi noonu daal.
Mais naka nga gisee maturité bi nga xam ne sénégalais yi wane nañ ko par rapport ak bu njëkk ba politiciens yi, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom xaalis daal mën na régler lépp, parce que Macky Sall dafay appauvrir population bi ba pare ñëw jëlaat xaalis di leen ko jëndee pour jënd seen électorat.
Waaw, mi
Waa léegi lan moo tax ñoom léegi gars yi di lekk seen xaalis ba pare di leen sanctionner?
Mi ngi mel ni xam nga par exemple tey jii nii sa kër.
Waaw.
Su robinet tëjoon durant ay 5 jours amoo ndox boo naan. Ku la jox kopp ndox da nga yaakaar ne àdduna ak li ci biir la la jox. Xam nga ñoom nag noonu lañ def, dañu daan pauvre loo population bi. Ba ñëpp pauvre, ba ñëpp pauvre, ñu ñëw nag commencé leen di leen guerre pendant bu élection amee noonu population bi ndeysaan malheureusement dañ fa lekk ñu jël xaalis bi parce que situation dëkk bi moo demee noonu. Mais ren jii li ma gis nii dafa sedd xol ndax population bi, c'est-à-dire ñoom dañ ñëwoon di def seen politique politicienne yooyu di leen ger di leen jéem a nax, gars yi encaissé seen xaalis ba pare. Dem ba ca urne ya teg leen dil.
Te xaalis bi sax seen xaalis la sax ñoom.
Seen xaalis.
C'est l'argent du contribuable moom lañ ñëw di leen ko geree ñu jël ko.
Ñu jël ko ba pare voté contre ñoom. Benn erreur rek moo ci mënoon am.
Waaw.
Moo bëggoon ko souligner si population bi, le fait que ñu doon dem si yenn meeting yi. Parce que tey jii nii boo gisee benn par exemple benn politicien.
Waaw.
C'est bëgguma nag di tudd turu benn politicien di personnaliser débat bi quoi.
Waaw.
Mais boo gisee benn politicien boo xam ne si nguur gi la bokk ñëw di la ger. Yow boo ñëwee si meeting am, ñoom nguur gi ñoo gënoon xam ne gars yi du leen voter, mais boo ñëwee si meeting am ñoom la fekk ñu lay filmer am image boobu. Tey jii nii bu ñu sàccoon ne ñoo gagné, sàcc boobu day mujj légitime parce que di bu yow boo ñëwee ne noo gagné woo su leen ne xoolal suñu meeting tant de personnes ñoo si nekkoon. Xam nga da ngay kii da ngay bon ñoom dañuy jaayale seen image quoi population bi. Mais heureusement ba loolu yëpp amu si victoire yi kontaan nañ si. Man temps yi damay waaj bëgg dem dëkk Ziguinchor sax.
Waaw, mais yow percée bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi def na ko ba sonal parti au pouvoir bi, mooy Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Mais loolu est-ce que yow bett na la, surprendre na la?
Non, parce que gis nga bu nu sukkandikoo juste si avec ce qui s'est passé mois de mars.
Waaw.
Boo xoolee population bi ñu jugee. Jàkkaarloog état bi ne ko lii ngay bëgg def du ci dal.
Waaw.
Si nga xam ne ñii buñ demee si urne yi leneen leneen la ñuy wax waaye du la fi daan am. Donc man bettuma et puis li bettuma quoi. Et puis quoi qu'on dise tamit, Ousmane Sonko liggéey na Sénégal liggéey boo xamante ne nii mérité na li kii la rek. Ay formalité la woon rek. Man ay formalité laa ko jàppee woon.
Waaw, léegi perspective yi ci kanam.
Waaw.
Comme li ñu dese ci ay élection juin war nañ tëgg beneen élection muy législative.
J'espère que dinañ ko
Ba pare 2024 tamit xam nga boobu mooy daj dëpp gi. Mais lan nga foog affaire mbàccum gerte mi day continuer wala?
Ah.
Loo gis yow?
Alaaji As.
Waaw.
Gis nga bu ñu yeggee foofu noonu.
Waaw.
Bu ñu yeggee législative bi day gën a metti. Résultat yi nii xam nga nii xaw ma naka laa mën a expliquer liggéey bi. Xam nga boo benn temps la ñu amoon pour liggéey si local yi.
Waaw.
Léegi de local yi ak bu ñu demee si législative xam nga temps bi day gën a gudd. Te tey jii nii que ce soit muy maire yi gagné yëpp, maire kii Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Day am temps wu liggéey tuuti. Mën a am lu ñu présenté. Boobaa résultat bi day gën a extraordinaire. Da leen dara gën a ñi da leen di achevé.
Kon yow da nga jàpp ne sanction yi day continuer quoi.
Da leen di achevé. De législative da leen di gagné, présidentielle ñëw ñu achevé leen incha allah.
Waaw, léegi naka nga gisee taxawaayu Ousmane Sonko par rapport ak région Casamance ak ni ko doon gars yi di diaboliser, bëgg a yàq deram, lu mu wax ñu jël wax ji déformé ko, te terewul bi résultat yi commencé wadd?
Ñaata la am? 17.
Mbàccum gerte mi dafa.
19 communes la gagné, non?
19 communes ci luñ déggagum.
19 communes.
Si Casamance région bi.
Xoolal ma loolu. Gis nga xam nga sànq si caaxaan maa ngi la naan man dama war a dem dëkk ci Casamance sax.
Waaw.
Je t'assure, waa Casamance en fait xaw ma lan leen liggéeyal ñoom, xaw ma lan leen liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay leen ku mel ni Ousmane Sonko. Mais nañ ci profiter. Nañ ci profiter parce que maire bu mel ni Ousmane Sonko yaakaar naa ñoom si seen histoire non dootu ñu ko gis.
Équivalent au président lañ am quoi.
Président mooy.
Maire boo xam ne maanaam moom président la waroon.
Koo xam ne yow président de la république la waroon nekk.
Waaw.
Ñu jël ko jox la ko ne la mooy sa maire. Xam nga ne loolu mbégte la.
C'est de la chance quoi pour yow.
C'est de la chance te nag fii la gars yi ndara xam importance bi suufu Casamance am pour Casamance mën na dundal Sénégal yëpp. Te fii la ko gars yi ndara xam. Si Ousmane Sonko.
Léegi yow lan ngay tàggatoo?
Waaw, xam nga li ma bëgg a wax noonu, avant may tàggatoo, dama bëgg lancer benn message.
Waaw.
Population bi ak les nouveaux maires.
Waaw.
Population bi, dama leen bëgg wax que ne nit boo ko falee ba pare, danga koy gunge. Nit doo ko fal rek toog sa kër croiser les bras. Ndax développement mbooloo moo koy def. Li gars yi naan benn lam du yëngu. Population bi foog ñu gunge seen maire yi ñu fal. Maire yi ñu fal nag tamit, gis nga ñun ñi nga xamante ne ay sympathisants lañ wala affaire yooyu, mun nañ fi nekk naan waaye législative bu ñëwee dañ leen di gañewaat, wala ñu ne non, local yi moo tax Macky Sall du ñeme def troisième mandat. Loolu ñun mun on peut se le permettre ñun ñu wax ko. Mais ñi nga xamante ne ñoom ay maire lañ actuellement ñu fal leen.
Waaw.
Gis nga kenn du jéem a dem élection locale pour jéem ko gagner pour xañ keneen ne waru fi nekk président de la République. C'est que élection boo ci dem doo ko gagner pour ay résultats plus tard, ay résultats présidentiels. Élection boo ci demee gagner ko, da nga koy gagner pour liggéey. Maire yi ñu fal, que ce soit muy ñoom Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, keneen ak keneen, xam naa ne sax li gars yi naan, xam naa dinañ liggéey sax, mais pas que lu mu ñaw ñaw nga daas ko dañ ne wàññiwu si dara. Donc ñu jéem a daas rek. Ñu xam ne actuellement nii fi ñu toll nii, fal nañ leen, foog ñu liggéey.
Waa léegi yow, li ma la fàttee laaj sax, est-ce que am nga surprise ci Diouf Sarr, sa kal bi nga xamante ni Seydina Issa Laye Samb ñu ngi ko def Yoff, est-ce que loolu surprendre na la quoi?
Ab sàmbeen gañe na Yoff de.
Waaw.
Te pourtant ndeysaan sama yaay moom la doon jàppale.
Ah, sa yaay moom la doon jàppale.
Moom la doon jàppale, mais sàmbeen gañe na Yoff. Di ko wax nag moom ak sàmb sàmbeen yi.
Waaw.
Xam nga xam naa ne gaa dina liggéey, mais nañ wàññi lekk bi daal.
Lu ñu war a jox waa Yoff ñu lekk ko, ñoom mbaa duñ ko lekk.
Gis nga te man dama tegoon keroog tamit gis naa gars yi sant Cissé di sànni xeer, ma laaj sama yaay, ñu ne ma mais yow comme ni nga sant Mbay, ñi sant Cissé ñi sant Samba ñi sant Sow dañ lay kal, mais ñetti sant yooyu ñoom ba ma xoolee ba xool ñoom tam lekk rek lañ nekkee Sénégal quoi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu lay tàggoo.
Mais kon jaajëf Moustapha.
Waa jaajëf.
Léegi mu bàyyi la nga continuer préparer li nga war a wax ci seen groupe bi.
Waaw, incha allah, waaw.
Xam naa ne moom tey moom ku la xool rek xam ne kontaan nga quoi.
Dama bëgg. Dama bëgg.
Parce que lii moom ni ngay reyee nii réew réew victoire la quoi.
Sunu indépendance. Léegi léegi ñu am ko.
Waaw. Mooy véritable indépendance bi.
Amaguñu indépendance, mais sunu indépendance léegi ñu am ko.
Waaw. Kon daal duo Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias bi daal boobu bokk na ci liy yeewu Sénégal.
Ma ne la sunu indépendance incha allah mi ngi ñëw.
Waaw. Ah.
Te jeunesse bi, population bi, alhamdulilah, ndaxte ay nit bu ñu ñëwee pour yeewi la, dafa war a fekk yow nga yeewu ba pare.
Waaw. Nga yeewu, waaw.
Te population bi gis naa ne actuellement yeewu nañ, donc ñu yeewi leen day yomb.
Macha allah. Jaajëf.
Jaajëf.
Ñu ngay bëggee bu wér, maa ngi demaat ci gars yi.
Waaw, incha allah laa jaas.
Jaajëf waay.